Di ko jox waa ji, jëlee ko tribunal, di ko jox si enquêteur bi, dig di ko expliquer naan ko non, waa ji lii la ma def. Mu ne ko non, li mu la def di yoon, parce que loolu lii daaneel ko ci wax ji.
Yal nañu Yàlla musal ci waa dikk.
Donc duñu ay yëfi caaxaan.
Ah, doy na waar de.
Bi mu génnee wax rek, erreur la def. Su ma doon moom, man moo tax gars yi damay laajte des fois ndax am nañ ñu leen bëgg ci ñi leen wër, wala avocat yi leen di défendre, ndax bëgg nañ leen dëggantaan. Genre fait yu mel ni doo wax nit ki na ko génnal, silence nga xeex nel pat, parce que bu waxee rek feeñal dara.
Wax nañ ne am nañu tàmbalee jàpp.
Waaw, dégg naa ko de.
Te communiqué wuñ ci.
Dégg naa ko, am na kenn sax d'ailleurs koo xam ne xam naa ko, Habib Ndaw.
Ah.
Habib Ndaw, voilà, Habib Ndaw. Man bin waxee jàpp nañ ko, wax dëgg Yàlla bett na ma, foogoon naa ni duñ ko tudd ci yu mel nii.
Ah, seetaan nga ko ne kon.
Vraiment.
Il est de Kaolack, c'est vrai.
Yaakaar naa Dakar moom.
Xam naa ko, Habib Ndaw, xam naa partage nañ plateau yu bëri, il est de Kaolack. Foogoon naa duñ ko tudd ci yu mel nii. Léegi nag yii ngay comprendre. Pourquoi
Habib Ndaw grand frère la ci Momar Ndaw, parce que seen boobu.
Grand frère wala seen papa yi bokkul ndey ak baay.
Ñoo bokk Daal am nañu relais, am nañu.
Buñ bokkul ndey ak baay, seen papa yi bokkul ndey ak baay. Mais daal xam naa ni day expliquer beaucoup de choses, pourquoi grand yi nga daan leen gis ci plateau yi ñuy rey seen bopp ci Sonko warul nekk candidat. Ba yow loolu après dala doon jaaxal. Man sincèrement daan naa toog di gis nit ci télé wala boo ko moom plateau, mënuma am lu ma expliquer kii lu war a tax mu nekk mu acharné wu nii ci candidature Ousmane Sonko bi.
J'ai une petite question pour toi. Comme yow jot nga ko jàkkaarloog moom, bokk ak moom plateau, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Habib Ndaw.
Ci bu yëkkatee kàddoom lan?
Habib Ndaw.
Waaw.
Nit ku simple ah. Grand bu oyof, mag la, mais nan laa koy waxee, il est resté connecté ak génération wu ndaw ñi. Bon, nit nag mënoo ko xam.
Très posé, très réfléchi.
Nit ku posé, très réfléchi vraiment. Maanaam en tout cas du ku ñuy wommat di ko jëmale fu mu jëmul. Ku xam àddina la, ku réfléchi la, ku xam ni système bi di doxee, parce que daf cee yàgg. Donc du benn lay cëpp ci yëf yi.
D'accord.
Voilà, loolu moom mun naa ko jox, du benn lay cëpp. Et puis nit la tamit koo xam ne ku nangu, maam ku ouvert la woon, parce que saa yu ngeen parewaan émission dina ñëw jël la en coulisses, waxtaan ak yow, ne la man li ngeen di xeex dëgg la, da ngeen ko war a xeex, mais jàpp naa nii ak nii ak nii ngeen ko war a defee.
Seetu woo leneen ci moom?
Non, vraiment, maanaam comme.
Ah, kon seetaanoo ngoone dem.
Déedéet.
Ngoone saat naa ko kañ.
Déglu ma, xam nga moom. Kii bu doon enquêteur, Yàlla bu ma daje ak moom ci.
Daf lay daaneel.
Ci biir Daf may daaneel ci saa si. Dama bëgg laaj ndax dafa am ay xel mi, ndax day xel mi day négligé.
Non, Habib Ndaw xelam musul négligé.
Mosoo leen toog mu wax benn wax boo xam ne jàpp na article 50.
Jegewu ko sax. Ku wérul.
Waaw.
Jegewu ko.
D'accord, loolu rek la bëggoon laaj, jottali naa.
Loolu rek laa bëggoon laaj, loolu rek laa bëggoon xam. Jërëjëf.
Habib Ndaw xelam ak a sori ku wérul. Ni muy sañsee rek, ku wérul du ko sañsee.
Mais ah waaw, loolu tamit c'est très important.
Ni muy sañsee rek laa la wax. Ku wérul du ko sañsee. Ku wér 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 moo koy sañsee.
Ah, d'accord.
Ah d'accord, on a compris.
Ñuy bëgg di brandir tout le temps ci bu ñu jàppee yooyu, nañ ko tegee fële.
Oh mais loolu.
Démb de.
Et puis loolu enquêteur yi duñ ko jël quand même.
Day mer, day jékki-jékki mer.
Assumé.
Beneen bi, xanaa am nga xalaat ci 2750 kilos d'or?
Kaam Bett na ma man.
Bett na la. Ah, am na ñu bëri ñu mu bett. Am na ñu bëri ñu mu bett.
Foogeewu ma ko, foogeewu ma ko woon ci Waaw, kaam bett na ma.
Xam naa bu baax.
Léegi sa xalaat ci 2750 kilos d'or yi xanaa?
Looloo jara leeral. Man dama am ay xaritu tëgg.
Ayca.
Souvent damay waxtaan ak ñoom ci ay or, gal yi fu mu toll ak yooyu. Est-ce que xam nga tëgg yi jafe-jafe gu rëy la ñuy am pour accéder ci or? Or gi ci réew moom ñoom gisuñu ko. Seen association bi ab mafia la. Grand yi ci kaw ñoo ko coiffé. Bu ñu ci suuf yëngalee, état recevoir grand yi, coow la fay. Nii la demee, demul fenn. Maa ngi wax sous le contrôle des bijoutiers du Sénégal. Grand yi ci kaw ñoo téye affaire bi, ñoom la Macky daan recevoir ak seen association genre politique boobu, coow li fay. Bijoutiers yu ndaw yi ngi bëgg a dee. Galu xaalis bi sax dafa yokk. Galu xaalis bi, gramme bi jóge woon na 1000 francs, léegi mi ngi 2000 et quelque ci li ma mujjee woon xam. Or gramme bi mi ngi jóge ci 18 000. Mi ngi ci 38 000.
Romb na foofu.
Gis nga, romb na ko.
Bu yàggul yaa déedéet, romb na foofu di dem.
Yaakaar naa ay 40 et quelque.
40 romb na sax.
Waa, gis nga, man bi may mujjee xam mi ngi woon entre 38 000 ak 40 et quelques mille.
46 47 man ma ko mujjee jënd.
Donc xam nga yooyu dafa exploser. Yooyu bu prix yi yokkee, ñoom dañuy am problème mu trouver ko. Sénégal, pour nga am fi Lingot, maanaam lingot bi ñuy travailler, xam nga lingot 24 la, moom la ñuy travailler, am ci 22, am ci 18 ak yooyu. Ñoom pour ñu am ko problème la ci réew mi. Léegi yow or bi ci réew mii nga dégg ne am na fii oru Sabodala, amul comptoir, ñuy jël or bi di ko génne. Or bi kan moo ko génne?
Or bi ku ko génne?
Ak kan lañ ko génneel ak kan lañ ko yóbbul?
Ak kan lañ ko yóbbul?
Ak kan moo sant ñu génne ko?
Kan moo sant ñu génne ko?
Yóbbu.
Xam nga or melul ni comme sa valise yi ngay def ci def ci avion génne ko, day am autorisation.
Déedéet.
Autorisation boobu ci njiitu réew mi rek la mun a jóge. Kan moo joxoon autorisation ñu génne or bi?
Dafa mu am manifeste, yaa ngi fàttali ñuy wax manifeste ci Ci lingot yi.
Ci lingot yi. Day am tampon bi.
Mooy wane que ne avion bi aw na fii.
Jaar na yoon. Lu traçable la. Or bi jël nañ ko di ko génne ci réew mi. Pale joxe na autorisation. Lu tax mu joxe autorisation? Fan lañ ko doon yóbbul? Or melul ni li ñu bëgg gëmloo nit ñi, maanaam ay valise yoo jël. Non, non, demeewul noonu sëriñ bi. Xam nga man daan naa waxtaan ak ay capitaine d'industrie des fois yu ñu leese ci ay marché, mais xam nga lu ñu lay wax? Dañ maa xañ jox diw parce que diw day yóbbul Macky Sall liquide.
Ah.
Lii nit wax na ma ko plusieurs fois, dañ maa xañ ngoone jox diw parce que diw day yóbbul Macky Sall liquide.
Waaye nan nga mën a jàngatee tey koo xam ne donc yoroo benn ndombo tànk? Bu ñu waxee Ablaye Sylla, dañuy wax ne homme d'affaires la. Tey ñu jot information bu tax ñu woo ko tey ci division des investigations criminelles. Bu ñu la waxee 2750 kilos d'or, xam nga loolu c'est des milliards.
Des milliards.
Yaa ngi wax ne or bokkul ak valise boo xam ne da nga koy gàddu ni di dem.
Déedéet.
Yaa ngi gis ñu ne dañ koy def ay paquet de 50, paquet de 25, paquet de kii. Mu jëlee ko fii ndax ko yóbbu Dubaï. Ñu ciy joxañ baaraamu tuuma président Macky Sall. Est-ce que du ñu fàttali bu ñu fàttali bu ñu jàppee Doro Gaye la mu waxoon ne
Macky Sall laa bu ma doon.
Ay mission secrète laa doon liggéey pour président Macky Sall. Tey ñu jàpp kii, ñu ne ordre de mission bi président Macky Sall moo ko defal. Est-ce que amul yeneen yoo xam ne war nañ ko mën a xaar?
Mais bien sûr, xam nga Macky Sall, man li ma jàpp mooy enquête yi mooy nekk au début et à la fin. Maanaam Macky mooy alpha, mooy oméga wu lépp lu doon xew ci réew mi. Macky du ko yëg, d'accord ci. Léegi nag loolu xam nga lu muy expliquer pourquoi ñu daan dénk nit direction, Pa Ousmane, ay rapport épinglé ko, Macky war ko limoger, def ko ministre wala jox ko direction bu gën a rëy. Man daal li ma jàpp mooy Macky bu la dénkee nga sàcc, mu xam ne mën ngay sàcc ndekete, xaaral ma yokkal la budget.
Waaw, am na kuñ fi tuddoon ci aéroport ku ci mel ni Mamour Diallo.
Waaw, parce que gars yi dañ doon sàcc di ko jox. Leer na li ma lay wax nii. Xoolal capitaine d'industrie boo waxtaanal ci réew mun la xañ nañ ma marché bii jox ko diw parce que diw day yóbbul Macky Sall xaalis. D'ailleurs ab ci diw yooyu am na ko ci jot convocation, xaw ma ndax ngoon a yëg na ko, ku doon yëngu ci wàllum énergie bu baax a baax.
Jot na convocation, mais da ko doon jéem a weddi.
Jot na de. Lu wér laa lay wax, jot na.
Jot na convocation, mais da ko doon jéem a weddi.
Man kenn man kenn
Ba pare jot na jéem a manipuler une partie de la presse.
Lu ko def nii moo ma ko wax.
Yow.
Jot na.
Jot na de.
Jot na convocation, jot na. Moom jot na, ki muy liggéeyal jot na.
Léegi man li ma bëgg a xam mooy bu fekkee Macky moom laale na ci lépp, bu ñu nee Doro mu ne Macky ko signé.
Mooy KB.